Bu la merewut ci yoon wu njëkk itam, xëy na bu ëllëgee bu la séenee ngay ñëw tam jàpp ne da ngay ñaan si rek, mu daal lay tàmbalee mere te waxagoo sax sa aajo. Usiika danaa la dénk bil aadaabi ci teggin ya, fil aqwaali ci wax ya, wa jumlatil afaali ak mboolem jëf ya, wal axwaali ak mbir ya. Laa tarfa bul di yëkkati as sawta kàddu ga, wax fi dan na ngay suufeel tarfaka sab gis. Wabda te nga jëkke salaamaka sab nuyoo li man ñeel ka nga xam ne lam yar fudan fëggut, maanaam bàyyiwut yoonu jub. Laa takzib bul fen ak dëxëra ci jëpp jamono, ci jenn jamono. Wa dum na nga sax xalal xamal ci jëf, walaw qalilan ak doonte day aji néew, fatafoo sa ba ngay tuufu bil amali ca mébét ma. Dil la na ngay mokk, na ngay toroxlu li rabbika jëm ci sa boroom, bi taaxati rasuli ci topp yonante ba, fi sirri ci lu nëbbu, wala xalani ak ci lu feeñ, tax wi kon nga làq xay rasulin ngën ji pajuk aajo. Mu ne ko maa ngi lay dénk ngay sàmm teggin ci sa lépp, say wax, say jëf ak mboolem say mbir, dee ca sàmm teggin. Bokk na ci sàmm teggin nag di suufeel sa kàddu, bañ a yëkkati sa kàddu ci lu may loo xam dañ caa sàkku yëkkati kàddu. Bu dee lu mel ne xutba mbaa julli biral ñu sàkku ca wax ca kaw moom waxal ca kaw, waaye bu dul loolu rek bul di yëkkati sa kàddu. Say bët itam na nga koy téye bu baax, bul di sànni say bët rek fu la neex xool. Koo njëkk a gisit fexeel ba njëkk koo nuyu, ndax dëgg la fay ab nuyoo moom àgg na ci doon fardu kifaaya. Njëkk a nuyu nit it sunna la, waaye nag sunna si muy njëkk a nuyu nit dafa ëpp tuyaaba farata joojee muy fay ab nuyoo. Mu ne koy del moytu wax lu amut saw làmmiñ, li ñuy wax fen, wax lu amut dee ko ci moytu foo toll. Na nga seet nag jëf ju baax joo xam ne mën nga ko, nga sax ci di ko def, lu mu néew néew bul ko xeeb. La ca baax rek mooy saxoo ko, bañ a def tey ëllëg nga bàyyi. Jëf lu mu néew néew boo ko taqoo rek bañ a bàyyi daal di gis njariñ la. Waaye nag di def ak bàyyi li ci ëpp doo gaaw a gis njariñ la. Mu ne ko ci biir ci biti foo toll na ngay mokk ka toroxlu jëm ci sa boroom, te lépp nag bul génn sunna, bul génn yonante bi rëdd mu yoonu sunna. Yarda dana gërëm al ilaahu buur bi anka walis yow in rumta ndeem sàkku nga iqtifaa sunnati xayril aalamiina, xeñtu sunna su ngën ji mbindeef yi, al muqtafaa ka di kuñ xeñtu. Mu ne ko bu la sa boroom gisee nga xër ci xeñ sunna ak topp ko, dalay daldi gërëm. Naxaaka tere na la rabb ko sa boroom anil muxaalafati walis juyook li amrihi ñeel ndigalam. Faltamis na ngay sàkku al musaadafata fiiroonte ga, maanaam dëppoonte ga ak li yonante bi digle. Alquran dane falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum xadaabun alim. Mu ne ko sa borom dala aaye ci alquran juyoog li yonante bi digle ba wax ne ñay jàdd ndigal yonante bi nañuy moytu fitna ju réy réy dal leen ak mbugal gu mette metti daanu ca seeni kaw.
Iji tanit na ngay moytu al xaraama aji araam, wal makruha ak lu ñu sib, wal mushkila ak aji lënt ja ëllësi ja nga xam ne ubbi bañeef na ko, takrihan ak sibloo, karraha takrihan. Mu ne ko li yonante bi aaye benn muy lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt. Kon nag del moytu lépp lu araam ak lépp lu ñu sib ak sax lépp lu lënt. La ngay jëfandikoo lépp lépp rek na la wóor ne lu lew la, lu lew la, lu leer nàññ. Irfa na ngay yëkkati himmataka sa yitte lillazi jëm ci Yàlla mi nga xam ne laa yan fadu du jeex maa la nga xam ne xindaxoo nekk na fa moom. Yatika kon dikkal la min fu tukkee ci moom safadun ak may. Tuub del tuub lillazi jëm ci Yàlla mi nga xam ne mahma taaba saa yu tuubee ilayhi jëm ci moom xabdun ab jaam, wa xayruhu ak kudul moom taaba mu jéggal alayhi ci moom. Mu ne ko maa ngi lay dénk sa yitte jëpp nga jëmale ko ci Yàlla mu nga xam ne la ne fa moom mu àjjanaa ngërëmam du jeex mukk. Kon nag sa yitte jëpp na jëm ci moom ak loolee ne fa moom te du jeex. Sa yitte jëpp jëme ci moom mu daal lay maye may sotti laa sotti ay mayam. Del tuub rek foo tollu di dellu ci moom, ndax Yàlla ka weddi woon sax bu ko tuubalee mu jégal ko, rawante ne kon ka ko gëm tey jéem a topp kooku moom bu tuubee rek lay séentu Yàlla jégal ko te dolli ko awale ci yoon wa. Dum saxal lil wafaati ba ca faatu ga, yaa ax yow sama mbokk, xalaa huda rabbil wara ci jubuk buurub mbindeef yi, fa innahu naka moom xayrul huda mooy ngën ci jub ga. Wajih del jëmale laxoo jëm ci moom kulla ka sa lépp, yàkk fekka kon mu fegal la ad darara lor. Waxudu te nga wéeroo bi ci moom, waxudu mooy firi te nga muslu bi ci moom, min kulli jaalibi xararin ci lépp luy aji ñoddi xarar, maanaam lu wóoradi ba alkande. Ushku na ngay jàmbat alwatara aajo ja li man jëm ci Yàlla mi nga xam ne jàlla màgg na waxas te mu tedd, duunal baraaya ci lu dul mbindeef yi, wal tufaariq te nga teqalikook bataran ak rëylu ak fuuy. Mu ne ko dénk naa la nga xam lan mooy dëgg-dëgg jub, nga sax ca faaw ba ba ngay faatu. Del jéem a jëmale sa lépp lépp ci Yàlla, wéeru ci moom ci biir ak ci bitti. Kon mu daal lay fegal lépp luy lor ak lépp lu mën a indi lor. Lépp looy jàmbat jàmbat ko Yàlla, te boo ko jàmbat nag menn mbindeef, na nga moytu nag fuuy mbaa yëg sa bopp. Del mokk ka toroxlu rek jëm ci Yàlla. Foofu moom ëllësi mooy ka nga xam ne yaan suru dana dimbali, yaan suuru man ka nga xam ne intasara dimbandikoo na bi ci moom. Wa huwa te moom Yàlla taxalaa kawe na, xayru kulli man moo gën képp koo xam ne nasara dimbalee na. Din na nga diine woo bi hudal islaami ci njubuk lislaam. Fa huwa moom ad diinu mooy dëgg-dëggi diine. Wallahu te Yàlla yool yi dana yëkkati mooy dana kaweel man ka nga xam ne ya diinu dana diine woo bi ci moom. Bim ko nee lépp looy jàmbat jàmbat ko Yàlla, mu ne ko li tax ma wax la loolu, moom dong moo ami ndimbal te moo mën a dimbalee.
Lislaam mi nga xam ne itam moom rekk la jàppee diine, fexeel ba bul diine woo leneen, ndax ko ci jàpp te dëggal rek Yàlla dal lay gërëm, yëkkati la ca kaw li kaw. Aslim, na ngay jébbulu li rabbika jëm ci sa boroom bii ci diine lislaam, bilal tifaatin ci lu gestu li xëy di jëm ci lu dul moom, min kul diinin ci jëpp diine, lil wafaati ba ca faatu ga. Mu ne ko booba ngay faatu daal bul geestu jenn diine jumay lislaam rek, saxal ci lislaam te jox sa lépp Yàlla sa boroom. Wajjih na ngay jubale anniyata yéene ja li rabbika jëm ci sa boroom, wal xawla ak wax ja, wal xamala ak jëf ja. Tax wi kon nga làq tayyahoo taxañam nga. Axlis na ngay sellal la ñeel ko alxilma xam-xam ba maxal amali ànd ak jëf ya, bi adabin ànd ak teggiin, yatika kon mu dikke la bil amali ci mébét ya. Xud na ngay jàpp li wajhihi ngir jëmmam ja alkarimi ja aji tedd, watruk te ngay bàyyi lixoo ngir jëmmam ju tedd ja. Ya suq kon mu màng ileek jëm ci yow maa lépp loo xam ne tuhibbu da nga sopp ak laxoo ak lekkam. Iltamis na ngay sàkkoo bi ci moom maxrajan ab génnukaay fii kulli shay'in ci mépp mbir, fa innahu naka moom xayru muhyisin mooy ngën ji aji xettalee. Far raja ko wuññi na njàqare, maanaam teggi na tiis. Lim ko ne woon da ngay jàpp ci lislaam te jeexal ca sa lépp, mu ne ko loolu mooy nga fexe ba sa yéene ak say wax ak say jëf lépp jëm ci Yàlla, kon Yàlla taxañal la yoon wa nga daldi àgg. Te fexeel ba sa xam-xam ak sa jëf lépp sell ànd ak teggiin te Yàlla tax, kon mu daal lay may lépp looy mébét ak ngéejoo. Del jéem lépp looy jàpp jëmam tax, lépp looy bàyyi jëmam tax, kon mu daal lay joxe jox lépp loo bëgg. Mbir mu ne itam dee ca sàkku ci moom Yàlla mu wutal la ca bunt booy jaar ba jàll, ndax Yàlla moom moo mën a xettalee, moo mën a teggi tiis. Kon nag foo mën di toll rek del sàkku ci moom mu lay awale ci yoonu mucc ak yoonu pajug aajo. Sir na ngay dox ilayhi jëm ci moom bi sidxi ànd akuk dëggal, wa tawakkuli akuk wakkirlu, fa innahu naka moom xasbu ku doy la li sit tawakkuli ñeel boroomuk wakkirlu. Xallit na ngay walbati laxoo ñeel ko tijaaratan am yaxantu, fa tarbaxaa kon da nga tonawu. Fa kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ridaahu ngërëmam rabixa mu tonawu. Te yaa saaxi yow sama àndaale laa tafxal bul def shay'an dara li xayrillaahi ngir kurul Yàlla, fa daaka loolee fi'lu xumurin jëfi ab dof la laahin kuy aji fo. Mu jàll ci ndënkaan yi ne ko del jéem a dox jëm ci sa boroom te ànd akuk dëggu ak wakkirlu ci moom, ndax moom ku wakkirlu ci moom xam ne lépp mooma, mu daal lay won ne la doyloo nga ma, waaye da nga xam ne man maa doy, daal lay taxawu ci wet gu ne. Mu ne ko nag kon sam yaxantu lépp na jëm ci Yàlla, boo bëggee daal sam njaay tonawu fexeel bay jëflanteeg Yàlla rek lu sell, mooy rek mbir mu ne nga cay sàkku ngërëmam, kon mbir mu ne da nga ca tonawu ndax da nga ca am ngërëmam. Mu ne ko nag na nga moytoo moytu def dara te Yàlla taxut. Def te Yàlla taxut moom Ak ndof dëgg-dëgg la. If xal defal li wajhil akrami ngir jëmmi ko gën a tedd al mukarrimi ki aji terale tax yi kon nga làq ëllësi la nga xam ne rumta sàkku nga ko wama ak la nga xam ne lamtarum sàkku woo ko woon. Lim ko ne woon bul def dara te Yàlla taxut, ndax loolu jëfi dof la, moom la fet li ne ko del def rek te Yàlla kese tax, kon Yàlla dina la may nga ama am ba am loo xam ne sax xamoo ko woon ba di ko sàkku ci moom. Tubb na nga tuub min siwa ma ci lépp lu dul la nga xam ne lam yakun nekkut ridaahu di ngërëmam. Wal toona te na ngay sonne bi shay ci dara la ëllësi la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Tub tuubal ilee jëm ci moom min xiibatin ci jëw wa kadibin ak fen wa naxwi dayni ak lu mel ne yile yaar. Yajzib kon mu ñoddi làkka jëm ci yow xayran yiw.
Xibba na nga sopp kulla man képp koo xam ne amana gëm na
musliman mbir mu muy jullit min abnaayi zamani ci doomi jamono, sopp ko li wajhihi ngir jëmoom ja moom Yàlla alkarimi jay aji tedd. Mu ne ko ñàkk a jàdd yoon wa dafa jafe, kon nag foo tollu del tuubal sa boroom lépp loo xam ne lu mu gërëmut la, tey jéem a sonne ci lépp lu mu gërëm. Mu daal di koy leeral ne ko del tuubal sa boroom lu mel ne jëw ak fen ak rek lépp loo xam ne xam nga ne lu mu bañ la moom Yàlla, boo ko dee tuubal tuub gu mat sëkk rek mu daal lay ñoddil yépp yiw. Te nag képp koo xam ne gëm na Yàlla di ab jullit rek na nga ko sopp te Yàlla rek tax nga sopp ko. Salli na ngay julli al faraida farata ya maxat tawaabihi ànd ak way topp ya muraax yen mbir bu ngay aji sàmmoonteeg nax jar rasooli yoonu yonante ba attaabihi kay aji topp. Azka salaatillahi gën jaa selli terali Yàlla wa taslimi ak dolli wóolu allahi Yàlla na nekk ci moom fil aali ci ñoñ ña dawil xoloomi ña di woroomi xam-xam. Mu ne ko dénk naa la ngay sàmmoonteeg julli juróom te di ca boole naafile ya nga xam ne ñoo ànd ak julli juróom yi, di ca sàmmoonteeg sunna nga xam ne daal xeeti julli naafile yi ñu rëdd ñu ànd ak farata yi danga koy jéem a sàmm na ngay sàmme julli farata ya. Dafa tudd yonante bi nag moo tax mu ñaanal ko Yàlla dolli ko ngën jaa selli teraangaam ak jàmmam ak mbokkam yaak saxaabaam yu baax ya xamoon tey jëfee. Laa tubxid bul bañ al mu'mina aji gëm, wan sax na ngay laabire abadan faw li kulli mu'minin ñeel jëpp aji gëm xabada kok jaamu na bi xaqin ci dëgg. Xibba na ngay sopp jamihal mu'minina mboole way gëm ña naaw yen mbir mu ngay aji yéene xayran yiw lahum ñeel leen. Takkun kon nga nekk xaaw yen di aji làq li xayrin ñeel yiw. Istax ni na ngay doyloo billahi ci Yàlla alkarimi mi aji tedd almughni ki aji doyluloo. Fa xayruhu kudul Yàlla laa yughni du jëriñ fii abadin ci mukk, mbaa nga ne fii abadin ci faw. Mu ne ko nag na nga moytoo bañ ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla moom na nga ko bëgg te di ko laabiire te Yàlla tax. Ñi gëm Yàlla ñëpp ñëpp rek na nga leen boole sopp leen, di leen yéene aw yiw, di leen ko waxal ak a defal, kon Yàlla defal la yow it lépp luy yiw.
Na ngay jéema doyloo Yàlla sa boroom, ndax moom rek moo jeexaliwul dara, te ku ko doyloo mu jox laa jox ba nga doyal. Tuub na ngay tuub min jëli yi shirki ci aji feeñi bokkaale ga, wal xafi ak aji nëbbu ja, ilal xabiiri jëm ci Yàlla mi aji dañ kumpa, alxaalimi mi aji xam, alxalimi mi aji kawe. Xaf na ngay ragal aljalila aji màgg ja, alqaadira kay aji àttan, almuqtadira kay aji sarkàttan. Boobu taddirante nga gaawantu li ridaahu jëm ci ngërëmam, yaa xabibi yow sama soppe. Mu ne ko li ñuy wax bokkaaleel Yàlla dara lu mën doon, danga koy tuub foo toll ci biir ak ci bitti, ndax Yàlla des ko war a wéetal wéetal goo xam ne du am dara ci bokkaale. Kon nag del tuubal Yàlla sa boroom lépp luy xeetu bokkaale, di ko jéem a ragal, ndax mooy jëmm ju màgg ji nga xam ne moo yelloo ñu ragal ko. Kon dee ko jéem a ragal tey jéem a gaawantu di def rek lépp lum gërëm. Yarda dana gërëm laka ñeel la ashukra sant. Farum na nga sàkku shukooran sant la xoo ñeel ko taxalaa kawe na. Ahaabidan mbir mu ngay aji jaamu shakooran te ab santaakoon. Rum na ngay sàkku minhu ci moom maa lépp loo xam ne turiidu da nga ko namm. Daf ci xaarin ngay boroom gu aajowoo la xoo jëm ci moom Yàlla taxalaa kawe na. Daa imax ci xaarin te aji saxoo ak xeebu. Mu ne ko Yàlla kat daa bëgg ku ko sant lool, kon nag foo tollu dee ko jéem a sant kem sa kàttan, da ngay jéem a doon jaam bu di ab santkat. Yàlla it dafa bëgg lool ab jaamam di aajowoo jëm ci moom, kon nag foo tollu na ngay xeeb sa bopp, jàpp ne yow xamoo mënoo, te sa boroom nag daa xam lépp man lépp. Ngay aajowoo sa boroom ànd ak toroxlu googu, ndax mu defal la lépp loo xam ne da nga caa lot. Xobb na ngay wéeru, mooy na nga muslu yaa ax yow sama mbokk, mina rajimi ci seytaane ma ñu jam, bir rahimi ci Yàlla mi aji yërëmee, Yàlla mi aji yërëme muy kii xewli xewli sew ya. Fa innahu naka moom barrun aji baax la, xafizun te aji wattoo la, wa rahimun te aji bari yërmande. Naaji na ngay déyaaleeg ilaahaka sa buur bi qalbin ci ab xol salima boobu mucc na, min danasil axyaari ci tërub yañu sib, tukk fakkoon def na la fegal alaman metit. Mu ne ko seytaane day noonu nit, rawante na ku gëm Yàlla tey sàkku ngërëmam, moom la seytaane di gën a noonu. Kon nag na ngay wéeru ci sa boroom di ko ñaan mu musal la ci seytaane. Ngay jéem di déyaaleeg sa boroom te fekk sa xol set wecc ci lépp loo xam ne taamuwu ko ci ab jaamam, ndax loolaay tax mu defal la la nga bëgg, fegal la la nga bëggut. Dum saxal yaa ax yow sama mbokk xalaa tilaawatil kitaabi ci jàng alquran, fa innahu naka moom yekk fii dana fekk alxadaaba mbugal ga wal xitaaba ak yaraange. Rum na ngay sàkkoo bi tilaawatil kitaabi ci jàng alquran maa lépp loo xam ne tashaaw da nga ko bëgg, minal lës yi ci Yàlla mi nga xam ne yafxalu dana def, yafxalu kullama lépp loo xam ne yashaaw dana ko soob. Barakatul kitaabi barkeb alquran faaqat kawe na zannan njort. Fa fii nekk na ci moom maa loo xam ne istakkan na suturlu na, maanaam làqu na anil wara walis mbindeef yi.
Baadir na ngay gaawe tilaawatal kitaabi jàng alquran xaasidan mbir mu koy aji jublu wacc xëllës yi jëmmi Yàlla mi nga xam ne yëg fii dana fegal almuniba aji tuub ja ar rachida képp kuy aji tëroo, maanaam ku koy tëru bëgg koo lor, ku koy tëru bëgg koo lor. Kitaabu dil jalaali téereb boroom màgg ga wal ikraami ak teral ga fii nekk na ci moom jamihu suuli mboolem pajuk aajo ga wal maraami ak cakkutéef la. Tawaabu man yoolub ka nga xam ne yaqra'uhu dana ko jàng fil jannati nekk na ci àjjana daaril qaraari mi kërug sax ga wal munaa tey kërug mébét ya wal minnati tey kërug xéewal ga. Wasilatun jotlikukaay la hinda malikin fi Yàlla miy aji yaatu nguur muqtadirin mi aji sarkàttan. Tuubaa texe li xabdin ñeel na ab jaam yabtadiru boobu day jëkkante lil kitaabi jëm ci alquran. Iqra'hu na nga koy jàng fi layli ci guddi wa fi nahaari ak ci bëccëg li wajhi ngir jëmm moom Yàlla wa sirri ak ci lu nëbbu wal jihaari ak ci lu bir. Bi ana ngay jaay alfudoola caaxaan bi tilaawatil fiqari ci jàng doggi alquran. Al fiqar bi firi ay saccu muy ay dog rek. Tafus kon nga tuufu bi maaj loo xam ne yun sii day fàtteloo alxuyoo la fas ya wal Baqara ak naya. Bay yi nga xam ne moom laa tegale dañoo bokk lu ñu jëm, moo tax ma far leen firi rek ñu tegaloo